Wa ala millati rasul wa manhajil qadim anta lazi fahamta ahlal fahmi fahli al fahma ka ahlil ilmi. Bi sira yowmal isnayni laay wax Kader, ndax fii leeri ku tedd ki moo fiy riir. Waaw, fi ma nekkal ku tedd ki Firdawsi, saa yu ma wooyee Abdou Kader mu wuy si. Yii muy naf nafi toujours ci Bàmba ji, tool ku ko am surga boo woo mu wuy ji. Kader dafay xale doon ku jàmbaar, te wekat ba nee na weñ moo gën baar. Moo tax may ñaax ndaw ñépp ñu ànd ak moom ci nii muy dunde ku tedd ki. Waaw, te moonu moom dëgg la. Yenn saa yi ci ay woyam nga cee dégg ay xiin mbaa luy nuru xalam, waaye ayul jamono moo ko waral. Te ay woyam yi ci ëpp maa koy tëral. Man Ahmadu ibnu Seydina Ousmane mii xëyee Bamba di ko yendoo di cay fanaan. Kader fu mu toll di wut sama mbégte, moo tax mbiram faw rekk muy bette. Nit ku ne nag Yàlla jox na la biddiw, waaye moom balaa yàgg ñu ne ko wiiw. Sànq bi séq gi sab waxtu tisbaar la dajeeg Omar dima ci paas Kader. 11 yoon la ginaar gi sab. Bu doon ab ñag ma ni doo bëtt, danga koy tëb. Loolu Kader laa bëgg wax. Bu doon ab ñag kon du ko bët, daf koy tëb. Ndax 11 xanaa xam na ni mooy victoire, mooy signalu ñaari baaraami kuy leader. Waaw, moo tax Kader yow bay boo rek sa xel dal, te xam ne ku tedd ki ci boppam moo la tànn. Kon maa ngi koy ñaanal fanu gudd, wér gi yaram, ak ñi bokk leel nu ñuy sante Cheikhul Khadim. Asalaamu ala man ittabaal huda.